Bismillah. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laa hawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Mbokk yi ci Yàlla, asbiyallahu wa nihmal wakiilu. Di ñëwaat ak yéen ci daara ju tedd ji nga xam ne moo di waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu. Waaye kullu koo xam ne yaa ngi toog di ñu teewlu ci gox yi fasantikoo yi ci àdduna bi, fu waaye mën a toog ñu ngi ko fay fekk di ko wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sangu yu góor yeeg sangu yu jigéen yi bokkal Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu santaat buur bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu yombalal ñu dajawaat ak yéen ci daara ju tedd ji, ndax ku man amul, ku Yàlla dimbale moo am. Waaye ñu ñëwaat ak yéen rek ci fàttali bu am solo bi ñu nekkoon ak yéen, muy li nga xam ne mooy planification familiale. Ndax nag buñ demee ba loi tëralal ñu ne ñu na ngeen di mën di soril seeni njur, ndax gis na conséquences yoo xam ne mu ngi dal jaam bi, te pourtant Alquran moo ñu njëkkoon a wax ñu jël sunuy matuwaay, ñu seet nu ñuy doxalee ba nga xam ne dinañ mucc ci loola. Képp koo xam ne respecté na nàmpalam, li tax lislaam indiloo ñu ne ñu na ngeen nàmpal doomi 2 at, bari na ci koo xam ne bu demee ba nga xam ne wasin na, comme ni ngeen ko waxee woon démb, mu respecté li nga xam ne moo di deretam ji ñëw ci moom, mu jeex tàkk, mu doog a jaxasoo ak borom këram. Bu ko defee ñaare tey nàmpal xale bi, nàmpal bi war, heure yi nga war a nàmpal xale bi nga di ko ko jox, di ko nàmpal ci ni nàmpal bi waree, di toog di ko jox muy nàmp ba suur. Képp koo xam ne yaa ngi koy def rek doo gis mbaax. Ñaare soo ko gisee rek borom du gis mbaax. Li ñu leen di wax nag lu ñu xam la, ndax lépp lu ñu xamul duñ ko wax, ndax nag wax dëgg Yàlla dara jaral lu ñu wax loo xam ne nii xamuñu ko. Lii dañ koy dund, lii nit a ko dund ñëw jox ñu ko, mu nekk loo xam ne lu leer la, ndax njàngale mi moom bindoo noonu. Lii Yàllaa koy natt ci ñun rek ñu mën koy génnee. Kon di leen bàyyi loo xel ni di wax ne rek mbiri jigéen la, yii dañ ko bokk ak yéen, lii yéen a ko moom, lii ñoo ko moom. Kon ñu boole wante rek, dolli wante te Yàlla rek tax. Waaye ñu bàyyi xel bu baax a baax ci nef bi. Tey bu fekkee dangaa nàmpal doom ji, nàmpal bi ci war, nga gis deretu mbërëg, deret ci am doom ji ba fi mu jeexee, moo xam 2 weer, moo xam 3 weer. Am na ñoo xam ne bu ñu jógee hôpital semaine ndax jeexal nañ. Waaye nag boo paree mën nga sangu ba set nga julli, mais boo wérul nag mu la tax a forcer sëy bi. Am na ñoo xam ne nag dañuy ñàkk a wér forcer sëy bi, forcer sëy bi ñuy forcer sëy bi dinañ ci jëlee ay gaañu gaañu yu bari, ñii dañ ci jëlee ay kanam yu doy waar, yu yàquwaat, yu am problème, ndigg luy metti, bopp yu metti. Waaye nañ di am patience tuuti tey muñ. Li ko yokk nag waxoon nañ leen ko démb, ñun jigéen ñi dañuy wasin pare nekk fa di ciib ci bi, ñu ngay maquillé wu, ñu ngay sol ay taille basse, ñu ngay dangal, ñu ngay def lii. Bu ko defee nag wax dëgg Yàlla ni ma ko waxee rek, mbëggeel mbëggeel la, te ki nga miinanteel da ngay tolloo moom foo xam ne am na yoo xam ne mënatoo koo tere ci sa bopp ndax moomatoo ko. Léegi bu ko defee nga nàmpal foofu, nàmpal bu aw yoon bi la lislaam sant. Sooy nàmpal sa doom lu mat 2 ati Yàlla yu mat sëkk, doo la leer ne am na ci ñoo xam ne duñ gis mbaax, wallaay lazim duñ gis mbaax. Keroog buñ feralee weer woowu ci la ñuy gisaan mbaax. Léegi imagine nga toog 2 at nàmpal ko xale bi ba feral doo ko gis mbaax, xam nga nef amul. Kon Alquran rek kay dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu indi mooy dëgg, nañ bàyyi xel ci loolu. Njàngaleem yonent bi njàngale mu mucc la, njàngale mi du moom Yàlla la, ndax moom la yantixu anil hawa, du wax mukk ci bànneexu bakkanam, te lépp lu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax, Yàlla moo ko ko wax lool. Nga gis ne kon mag dañuy toog 2 at doo ko gis mbaax. Léegi su ma gisee mbaax weer bi ci topp, fekk sama doom fer na ba am 2 at, foofu boo ëmbaatee balaa xale bi juddu, ki nga bàyyi ginnaaw dina am 3 at. Kon xam nga danger amul. Kon lislaam lim jàngale mooy dëgg. Léegi nag dañuy dem ba nga xam ne duñ ko doxalee noonu, da ngay nàmpal 6 weer arrêté. Aha kay, ci 6 weer yi nga arrêté nàmpal bi, jël nga ëmb, parce que lu ko waral mooy yaa arrêté meew mi nga xam ne Yàlla daf la waxoon ne la jox ko borom mu nàmp ko ba am 2 at. Fii kër goo dugg ñaare xale ya fa nàmp 2 at bariwul. Benn ci man mii di leen wax ak yéen, bi ma gënee nekk xale, bi ma njëkkee taawlu sama doom nàmpul 2 at, waaye nag ginnaaw bu ma demee ba xam ne nag loolu du dëgg, damay nàmpal 2 at, macha Allah. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, nàmpal 2 at boo koy def doo gis mbaax, te jamono boo gisutee mbaax doo nef. Kon am na loo xam ne Yàlla ñu njëkk a indil solution. Solution bi ñu Yàlla njëkk a indil nag, ginnaaw problème bi solution taxaw na, ñun ñoo ko jëfandikoo, ñun ñoo bàyyi li ñu diine indil di utiliser li nga xam ne moom la ñu aada indil, ndax aada ji dominé na diine ji comme ni ko mag ña daan waxee rek. Léegi nag nañ ci bàyyi xel ki nga xam ne dafay sëy tamit te bëggul doom ak ki muy sëyal dafay am. Am na ci jigéen ñoo xam ne ki ñuy sëyal dañ naan soobee Yàlla duma ko jural doom de, di torox, duma ko def. Te leer na la ni ba nga koy sëyal am na lu tax, otaar la au mbëggeel bi am na alal ju tax nga bëgg ko, am na lu tax, te loo xam ne bëggoo caa jur doom, nga ne lii ab diir la, bëgguma caa jur doom, muy torox, naa ko def nii. Bu sa jëkkër laajee guddi problème day am, buy sëy yow nga ne ko génnee ko, bëgguma mu dugg ci biir. Yooyu yëpp fekk yow juróo ko sax doom. Loolu lépp nag mbir la yoo xam ne calcul doomu aadama la, waaye Yàlla mi borom calcul bu mag bi moom calculé na ba pare.
Bari na ko jur doom tey sànni ko, kim jural doom bëggutoon a am ak moom doom, bëggoon naa caaxaan ak moom, foo ak moom pour am ci alalam wala am ci turam wala am ci taaram. Bu ko defee nag, bu ngeen sëyee ba jaxasoo, ëmb am, bu doom ji juddoo nga ne xaaral ma sànni ko parce que ji doom bëgguma koo téye. Fekk gàllankoor bi gën a rëy nag mooy nit ki Yàlla bind te fonk ko, jox la ko, nga sànni ko, foofu nga gën a toroxee nag, parce que boo ko téye woon sax Yàlla mën na la sutural, ndax gémmiñ bu Yàlla xar def na ca dund, fekk rek muy jël borom. Li fi nga xam ne tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mooy jur ak di sëy ak nit du ngeen diisoo, parce que sëy bi yëpp communication la, waaye communication bi yëpp tamit li koy dal nañ bàyyi xel ci Alquran li ñu sant, sunna li ñu sant, li ñu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ci tënkoo duñ am benn jafe-jafe. Feebar yaa ngi bëri ci jigéen ñi léegi, gàllankoor yaa ngi am, wasin ba pare doo wér, naan dañ ma liggéey, dañ ma laa, fekk kenn liggéeyu la. Bala ngaa set nga sëy ak sa borom kër, te loolu diine ko njëkk a dàq. Daf lay tëj yow bu góor gi, daf lay um, day um jigéen gi te da koy jox feebar. Sëy ci kaw ngant baaxul, sëy ci kaw deret mbërëg baaxul, te ñàkk a nàmpal xale yi 2 at day indi gàllankoor ci jigéen ji nga xam ne mi ngi doon jur doom. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Di sëy ak nit boo ko bëggut, boo ko bëggut bu ko sëyal. Boo bëggee jur doom te bëgg nag yemale njur mi, boobaa yaay sonn, ndax am na kuy daw ba dee te amut. Yow mi Yàlla may nga ne naa ko doxalee nii, waxtaanal ak sa borom kër. Su ngeen waxtaanee ba nga xam ne déggoo ngeen ci kawi kàddu, waaye kàddu yu mënti doon na fekk ñu tënku ci lislaam, ndax ñun buñ ne ay jullit lañ te duñ tënku ci li diine santaane. Ku ci nàmpal 2 weer na sama ween laay bañ mu daanu, biberon ngay téye toog ci digg pénc ma, xale bi xëcc biberon di teen ca kaw, du la xool mukk, du am mukk sa sentiment waajur. Te doom bi nga jur, li tax doom yi écarté waajur yi ba mën a jël waajur yi di leen rey wala ñu leen di tëddee, li ko waral mooy dañoo nàmpalutul doom yi li nàmpal waree ci doom. Jël doom taf ko ci sa dënn muy nàmp ji la xool, ngay tudd Yàlla, te balaa ngay nàmpal sa doom nga fexe nag bu bul ko nàmpal ci meru baayam. Loolu lépp dañ koo dàq léegi. Kon mbokk yi toogoon di ma teewlu, ñu bàyyi xel ci lu nekkin boobu lu am solo la. Di kontaan bu baax nag, macha Allah, ci àndoo gi ñu ànd ak yéen, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak xéewal. Wa axiru daawaana an alhamdulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ngeen bàyyi ci xel te bu leen fàtte abonné.
اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.